Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu jotaay bi nga xam ne moom moo tudd Jottali Aaya. Tey na si kattanu Yàlla subhaanahu wa taala di ñëw si ñaari aaya yoo xam ne ñoo ngi nekk si suratu Fatir. Baada auzu billahi min alshaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna allazina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yaziidahum min fadlihi innahu gafurun shakuur. Aya 29 ak 30 ci suratu Fatir. Borom bi subhanahu wa taala di si wax mu ne inna allazina, gaa yi nga xam ne, yatluuna dañuy topp, yatluuna dañuy jàng, yatluuna dañuy tënku si ginnaaw kitaaballahi, téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Ndaxte baatu talaa dafay firi topp comme nu muy firee jàng. Kon ñii dañuy tënku si ginnaaw téere Yàlla bi, dañ koy topp waaye itam dañ koy jàng. Wa aqaamu salaa, waaye itam dañuy taxawal julli, dañuy julli farata yi, duñ ci bàyyi dara, góorgóorlu ci charte yi, góorgóorlu ci ponk yi, motal njàppali, motal lépp loo xam ne li aju ci julli bi la, soxna si muuru normal noonu itam julli ci heure bi, waa ji dem julle jàkka ja ak yu mel noonu. Moom mooy aqaamu salaa, mooy nga taxawal julli. Waxul nga julli kese. Taxawal julli dafa laaj nit ki indi lii yëpp. Benn, mu jàpp normal, mu muur awraam si góor ak jigéen, ku góor ki dem jullee jàkka ja, soxna si itam jullee fu ko neex, su jullee si këram baax na, su jullee si jàkka ji baax na, waaye li am solo moom mooy mu julli ci waxtu bi. Noonu itam motel julli bi, bul parax paraxe, nga jàng loo xam, ngay ruku ruku yu mat, ngay sujud sujud yu mat, maanaam nga julli julli boo xam ne comme ni ko sang bi saasam waxee, innama yusalli li nafsi, kenn ku ne dafay jullil boppam, kenn ku ne dafay jullil boppam. Maanaam nga julli julli boo xam ne danga kaa yéene sa bopp, danga kaa yéene sa bopp bi maanaam dangaa xaar borom bi fay la ko ëllëg. Ko loolu mooy taxawal julli. Waaye itam mu teg si mu ne wa anfaqu mimma razaqnahum, waaye itam ñu dépensé, ñoom itam dañuy dépensé ci li ma lay wërsegal man Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam benn, topp téere Yàlla bi, te bokk na si topp ko di ko jàng, nga am ay wird yoo xam ne dañ koy respecté ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Waaye itam ngay taxawal julli, waaye itam ngay dépensé si li neex Yàlla subhanahu wa taala, nga dépensé sa alal si li neex Yàlla subhanahu wa taala. Li si jiitu moom mooy farata yi, nga dépensé say waa kër, loolu daf la war. Dépensé ñi nga xam ne maanaam yow yaa war a dépensé, loolu itam mu ngi lay xaar, yow kese la war. Waaye itam soo paree foofu nga def lii nga xam ne moom mooy naafila yi ci dépensé, te moom mooy dimbali ñi ñàkk, te moom mooy saraxe, te moom mooy def lu baax, te moom mooy joxe ndogu, te moom mooy def fépp foo xam ne di fa sentu gërëm loo borom bi subhanahu wa taala. Te fekk soo koy def doo bëgg ñu gis la, doo bëgg ñu filmer la, doo bëgg ñu ne eskay, doo bëgg ñu tàgg la, waaye dañ koy def ngir Yàlla subhanahu wa taala, dañ koy def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa anfaqu, dañuy dépensé, mimma razaqnahum, si li ma lay wërsëgal, sirra wa alaniyatan, sirra wa alaniyatan, si li feeñ ak li nëbb, si li feeñ ak li nëbb. Bi maanaa su fekkente ne heure joxe jot na ci anam boo xam ne dafa feeñ, ñëpp di ko gis, dañ koy def. Waaye itam su fekkente ne heure joxe jot na te fekk jamono joo xam ne dafa nobbu, dañ koy def. Bi maanaa doo nekk koo xam ne dangay sarax caméra, dangay dépenser caméra, dangay dimbali caméra. Waxuma masalan nga dégg ñuy waxtaanee benn projet boo xam ne nit ñi dañaa bëgg ki si dimbali nit ñi, ki si joxe, ki si participer, nga woote nga ne man joxe naa nangam, ñëpp di la dégg.
Wala boog nga présenté nga ne man joxe naa nangam, te yow leer na ne nangam boobu doo ko joxe, waaye dañ kaa wax ngir ñu wax ne est-ce que diw, est-ce que sëriñ diw, est-ce que ajaa diw. Déedéet, du loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy joxe si yoon Yàlla. Loolu moom dañ kaa jox caméra bi, dañ kaa jox mbooloo mi, waaye joxoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi soxlawul loolu. Waaye nit ki dafa war a joxe ci li feeñ ak ci li nëbb. Amaana sax nga dépensé nit te fekk moom xamul na yow la. Naka masalan mun ngaa jékki-jékki rek def maanaam ut enveloppe nga dugal si somme bu am solo boo xam ne xam nga ne sa mbokk kat soxla na ko, nga dem dugal enveloppe bi nank si buntu kër gi, nga bindal ko foofu, nga ne yow diw, lii nii benn wërsëg la boo xam ne kenn si jaamu Yàlla yi moom moo la ko jox, te yow la ko borom bi wërsëgal mu jaarale ko si moom. Waaye nag moom bëggul nga xam moom mooy kan, nga def ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, ngir rek borom bi kontaan. Ndaxte kat sadaqatu sir moom mooy dépensé boo xam ne dafa nëbbu, loolu borom bi da kaa bëgg, borom bi da kaa sopp subhanahu wa taala. Amaana sax nga dem si boutique nga fekk ñoo xam ne dañaa bari ay bor, nga wax ak borom boutique bi nga ne ñii ñëpp fayal naa leen seen bor, wala diw mi kat fayal naa ko borom. Su ñëwee rek nga ne ko fayal nañ ko borom, waaye bul wax kàlla. Loolu zaaru jëf yooyu mag ñi démb dañ ko doon def, mag ñi démb asalafu saalih dañ ko doon def. Ko loolu yu sew sewaan yooyu nit ki bàyyee ko xel. Mu ne ñii di def ñetti mbir yi mooy benn, tenku si ginnaaw téere Yàlla bi, te bokk na si tenku ci ginnaawam jàng ko. Ñaareel bi, taxawal julli, te su ne taxawal julli farata yi ak naafile yi la ñu wax, te motal njàppali, motal rukuu yi, motal sujuud yi, góorgóorlu teewlu, teewee si jàkka ji, julli si heuram, yooyu yëpp dafa bokk si taxawal julli. Waaye itam wa anfaqu mimma razaqnahum, te itam ngay dépenser si li neex Yàlla subhanahu wa taala. Waxuñu nga def ko foo xam ne dafay neex sa bakken wala bu dafay neex nit ñi, déedéet, dañ koy def fu neex Yàlla ci anam bi nga xam ne noonu la ko borom bi gërëmee subhanahu wa taala. Ñaari mbir yooyu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Mu ne loolu soo ko defee xamal ne yarjuuna yooyu yaa ngi xaar, yarjuuna yaa ngi yaakaar, yarjuuna dina dikk ci yow loo xam ne borom bi moom moo la ko dikk, tijaaratan lan tabuur, moom mooy commerce boo xam ne du perte ba faw, ndaxte da ngay commerce ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon ku bëgg a commerce ak Yàlla, Yàlla wan na la yoon bi, mooy da ngay tënku si ginnaaw teeram, di ko jàng, di ko xamlu, di déglu tafsir yi, di ko jéem a mokkal sa kem kattan. Waaye itam nga tënku si taxawal julli. Taxawal julli boobu dañ koy waxaat, ndax taxawal julli dafa woteeg julli kese. Beneen la ñoo xam tey dañuy julli te fekk taxawalu julli. Taxawal julli dafa laaj lépp loo xam ne dafa aju si julli bi, rawat na si farata yi nga taxawal ko, nga def ko, waaye itam sunna yi itam nga góorgóorlu si sa kem kattan. Kon loolu mooy ñaareel mbir mi. Ñetteel mbir mi moom mooy ngay dimbale jaam Yàlla yi ci li feeñ ak li nëbb, ci li feeñ ak li nëbb. Loolu ñetti mbir yooyu soo ko defee, xamal ne yaa ngi commerce ak Yàlla, te xamal ne sa commerce boobu doo ko perte ba faw, au contraire danga koy bégee aduna ak àllaaxira. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala mu ne lii wa fiyahum, loolu moo tax maanaam ñoom borom bi dafay commerce ak ñoom ngir lan? Ngir mu motal leen ñoom, mu motal leen ñoom, mu motalal leen ujurahum seeni fay, wa yazidahum min fadli, te itam mu yokkal leen si ngëneelam. Bi maanaam yow da nga doon joxe lu dul jeex, da nga doon joxe ndogu, te sax ñi ngay jox xamuñu ne yow yaa leen di nekk di jox. Waaye itam da ngay dimbale miskin yi, te ñoom sax xamuñu ne yow la. Waaye itam da ngay def lu baax, di njëriñ jaam Yàlla yi, waaye itam di taxawal julli, waaye itam di jàng téere Yàlla bi subhaanahu wa taala. Borom bi da lay fay li nga liggéey noonu ba mu mat sëkk, ba nga yëg ne borom bi kat tooñu ma. Soo demee ba yëg ne jël nga sa ak, mu yokkal la nag, mu yokkal la yokkal boo xam ne Yàlla kese moo xam nu mu toll subhanahu wa taala. Mu ne innahu moom Yàlla subhanahu wa taala xafuurun, kuy jéggale la, xafuurun jéggalaa kon la moom borom bi subhanahu wa taala. La moo tax? Ndaxte kat ak loo góorgóorlu si jaam Yàlla da ngay am gàttañlu, da ngay manqué ixlaas bi léeg-léeg, ixlaas bi amaana mu bañ a demee noonu, amaana nga tàdde julli bi, amaana léeg-léeg nga bañ a julli mbooloo, amaana yow soxna si maanaam nga xaw a gàttañlu, amaana léeg-léeg nga julli après bu waxtu bi passé. Kon yu sew sewaan yooyu borom bi dala koy jéggal, dala koy faral. Ngir lan?
Ngir ne dangaa nekkoon koo xam ne kuy def lu baax nga. Ma alal muhsinina min sabil, ñi nga xam ne dañaa tënku si li baax kenn du leen toppee dara, kenn du leen toppee dara. Borom bi subhanahu wa taala da lay jéggal say faay yooyu noonu ak sa gàttañ lu yooyu. Moo tax mu ne la innahu xafuur, nee na dinaa la jéggal. Waaye itam sa góorgóorlu bi nga doon def, joxe bi, dimbali bi, jàng bi, julli bi, mbaax bi, jub si li feeñ ak ci lu nëbbu bi, borom bi da la koy fay. Moo tax mu ne la shakuur, dinaa la sant, dinaa la sant, ndaxte soo defee lu baax man dama lay sant. Te sant boobu sant jëf la ak sant wax. Moom borom bi subhanahu wa taala dina la sant, dina la gërëm, ndaxte kat dangaa tënkoon si li ko neex moom borom bi subhanahu wa taala. Ñaari aaya yi nekk aaya yoo xam ne yu am solo lañ, yuy dimbale jaam bi, won ko yoon bi nga xam ne foofu la war a jaar ngir gërëm la boromam subhanahu wa taala. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.